Doguma la de léegi nelaw yu faj aajo mas foo ko gisee?
Tey.
Koo xam ne buy nelaw mi ngi diyaale ak boromam bu yow gës aajo faju. Xam mooy kan? Saa bii gi tudd nga ko Ngunda, saa bii gi yaay debbo sare ndeyam bay mbekkan xam ma ko nettali de. Kooku ku doy waar la. Moo sëñ Abdou Sakkoor mii nga tudd ñoo bokk benn ndey. Cheikh Ibrahima leen boole meññ bay sàkk ak maam Ngunda. Bay mbekkan xandi nee na ma Cheikh Ibrahima day wax ne bu ko kenn yee Ngunda, bu ko kenn yee, ndax suy nelaw mi ngi deyaaleeg boromam, bu yeewoo ko gis sa aajo faju. Kon kooku Kenn déedéet, kenn sañu ko.
te kenn du ko yee.
Waaw.
Bàyyi sëriñ Cheikh Ngounda.
Waaw, te mas nay nelaw di nelaw ba am néeg bi ko néegam bi mu tëdd, néeg bi daanu ci ko, ñu ne bu ko kenn yee, dañ ko bàyyi ba mu yeewu ñu door ko yëkkati. Yooyu nelaw bu ko teg nelaw yi de. Te kooku doomi Cheikh Ibra Fall la. Te kat ci tout tànk yàlla bokk ci saayir de.
Di Cheikh Baye Mor Talla Gueye bu wér a wér.
Waaw, waaw, moom murit la.
Waaye jërëjëf Cheikh Ngounda Gueye.
Te danaa la wax leen de, xoolal moom la woo ba mu ñëw na ko kaay ma wax la bu may nelaw fi nga may yeete du la wàññi dara.
Waaw, benn moom.
Baye Mor Talla mu ngi dund, yal na ko fi yàlla yàggal.
Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Ah, xam nga ko.
Bàyyi sëriñ Cheikh Ngounda Gueye.
Waaw.
Di sama magu jàngkat.
Sëñ Ngunda Debbo nag mu Cheikh Ibra Fall mi ma lay wax. Borom nelaw yii nga xam ne Baye Mbeken xam ne nee na Cheikh Ibra Fall nee na buy nelaw bu ko kenn yee Ngunda buy nelaw. Baye Mor mii la woo ba mu ñëw mu ne ko kaay moon la yow jox naa la sañ-sañu fi nga may yee te du la wàññi dara. Loolu lépp day wone Cheikh Ibra nag moo wut kenn te si ñëpp du sa laa lay wax de. Danaa ko doon ba xëy doon ko ci moom lañ ko mës a déggee. Loolu Baye Mbeken xam ne ma ko nettali, ku doy waar la sëñ Abdou Sakkoor. Nee na sant ci am indiwuma ci mbaar mi déedéet, nee na man illeer ma indi ci mbaar mi. Moo tax ku doy waar la woon. Moo tax fi ne nii jamono ji léegi xëy na wax yi mën naa bari waxkat yi, waaye bi fi sëñ Abdou Sakkoor nekk ñi néew a daa wax. Ndax am na ko ma wax ci mag ñi na ma daana fekk ndeysaan yenn mag ñi wax moom yàgg xanaa seen maam daawut selaw.
Ndeysaan. Tey.
Xanaa di dégg gaa yi mag ñi ku ne wax rek xanaa seen maam daawut selaw.
Waaye Cheikh Ibrahima xamul lu mu
Moo tax waaye fi ne nii nag Cheikh Ibra Fall wax nga ko léegi, góor dëgg mooy Cheikh Ibra Fall. Moo tax mu ne mbaggam góor day gaaw.
Waaw.
Cheikh Ibra ko wax de.
Ndeysaan.
Daa mel ne sax ku ko gëm.
Waaw.
Te di ko yëg.
Waaw.
Ku ko gëm. Te di ko yëg daa mel ne góoram nga dala ci wàll nga far nekk góor yi.
Mais yow ëllëg ngay daw. Mais yow Fallou yow xool ko ci sa bopp. Yow da nga wës.
Waaw, man boo demee jàkk xam ne man maa ngi koy dund lu mën a xew moom man maa ngi connecté.
Loolu wér na moom Fall.
Waaw, yow néew àndul sa sago fi ne.
Waaw, Cheikh Ibra moom moo may boyal nag.
Waaw, léegi moo tax nag mun na mbaggam góor day gaaw. Xoola Cheikh Ibra nee na mbaggam góor doom day gaaw, ndax nee na boo ca tolloo Cheikh Ibra Fall ne bëgg yi bëri na, mooy fi nga toll nii. Fi ne sëñ Fall ñu ko bëgg, ndax Cheikh Ibra Fall ne boo ca tolloo doom bëgg yi bëri na, nee na tubaab bi ci la bëgg, nee na jigéen ñi ci lañ bëgg, nee na àddina ci la bëgg, daana man da ko gaaw la, man da ko gaaw la, man da ko gaaw la Cheikh Ibra. Waaw.
Waaye sëñ Maodo kéemaan la daal, xam naa ne moom yéeme na lool.
Cheikh Ibra nee na déglu bu baax de, nee na doom mbaggam góor day gaaw, daana boo ca tolloo bëgg ya bëri na doom.
Ay wax la.
Cheikh Ibra Fall ne boo ca tolloo bëgg ya bëri na, nee na tubaab bi ci la bëgg, nee na jigéen ñi ci lañ bëgg, daana àddina ci la bëgg, man da ko gaaw la. Cheikh Ibra Fall man ko gaaw la, man da ko gaaw la, man da ko gaaw la. Ay waxam dafa nit dafa doy waar. Gis nga fi ne nii waxam rek lañ waroon a toppaat di ko waxtaanee. Maanaam fexe ba gëstu waxi Cheikh Ibra Fall bu mbooloo toogatee rek ñu tàmbalee ak ñoom.
Sànq Sànq yeeg Sëñ Fallu ci da ngeen a junj.
ndax kàddoom gu ne waaw.
Maanaam ñu ñu tuddee woon ay ceddo. Suñ ko waxee mooy doomu buur yi.
Waaw.
Maanaam ñooñu ku mën si ñoom dara xamal ni mbir nga. Te Cheikh Ibra foofu dama bëgg nga xuusaat si tuuti.
Maa la wax loolu.
Cheikh Ibra fu mu jaar ak ñoom.
Waaw kay. Gis nga nag
Ndax léeg-léeg ñu tudd si ñu siiw ñi. Lu si mel ni njabootu Lat Joor geek ñi si des, waaye am na si ñoo xëy na sax daanaka miiru ñu leen si kaddu, waaye Cheikh Ibra ni mu def ak ñoom kéemaan dëgg la daal. Ñoo xamante ku leen woon ñii dinañ dikk nga ne déedéet.
Du ñëw ndax xam nga tax moo la
Ndax ku mos a ñëw Sëñ Tuubaa moom dalay yebal na dewal si Ibra Fall.
Waaw, xam léegi nag ma wax la. Fi ne xam nga soxna Xaar Fall.
Waaw.
Fi ne moom ci ced ci doomi buur yàlla bokk. Xaar sax am naa Cheikh Ibra su ma juumut ñett wala ñeent. Waaw, ku ñuy wax soxna Amsatu Abdul Xaar Wali, kooku nga gis noonu moom ca njaboot ga la, ca buur yàlla bokk. Ki ñuy wax ñoxo mboore Mangara, li may wax nii monsieur le ministre Birima Mangara mooy maamam. Moom sax nettali na ma ci làmmiñu boppam, moom Birima na ma ñoxo mboore li tax Sëñ Tuubaa soppi tur wa tudd ko Muudu Mangara.
Say borom Tuubaa.
Muudu Mangara ñoxo mboore Lañ ko daan wooyee. Bi muy ñëw, bi mu ñëwee ci sëñ bi, ñaar ci njabootam. Ñaar la jël ci kenn ki jarbaatam jox Cheikh Ibra Fall. Muy ku ñuy wax Soxna Fall Mbenda ak ku ñuy wax Biiga Màngara. Li may wax sëñ Fallu Seexum sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi ngi may dégg de. Cheikh Ibra Fall dëkkoo Soxna Fall Mbenda. 1904 sëñ Modou Mbenda gën a jamono ca Tasineer. At moomee la Cheikh Ibra Fall ñëw tuxu Cees. Sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob gënee jamono ca Ndànd, doomu yaay Xari Jóoba, Maam Asan Jóob, Mbànd lañ dëkk. Déglul bu baax li ma lay wax nii rek, ñoxomboore ci boppam laa la wax. Ñoxomboore Modou Mangara ñoxomboore moo jël Soxna Fall benn jox Cheikh Ibra Fall. Te xam naa sax fa mu bàyyi ko ba tax mu jox ba mu jox ko Cheikh Ibra Fall. Mu jëlaat Biiga Mangara jox sëñ Modou Gueye Ñaay, kooku daara la yor di jàngale ca Gànjool. Ba mu gisee Cheikh Ibra Fall la ko jox boppam, mu sëñ mu Njaay Ñaay ak sëñ Mbayloo.
Waaw.
Loolu ci ay 1891 ay 92 la. Lu yàgg la.
Boobu sëñ bi demagul ci géej gi.
Léegi nag diglul bu baax li ma wax, li ñoxamboore def. Jël soxna Biiga Mangara jox sëñ Modou Gueye Ñaay, Cheikh Ibra Fall la ko jox sëñ Modou Gueye Ñaay, dëkkoo soxna Fall Mbenda.
Waaw.
Soxna Fall Mbenda bi muy ñëw, lim indaale ci mbooloo ci Cheikh Ibra Fall, mag ñi wax nañ ne Baye Cheikh Tall Golo mu ndaw ak mu mag yëpp mu leen indaale ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Léegi nag Ma ko léegi nag Biiga Mangara moomee nag la jox sëñ Modou Gueye Ñaay, mu am ca ku ñuy wax Soxna Khady Gueye.
sax daa am kilifa gu mag.
Dégg loolu ni Cheikh Ibra Fall di tànn jiw. Mu jël soxna Khady Gueye moomee jox sëñ Mourou Moustapha Fall, mu am ci sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Dama laa junjoon ci tàmbali waxtaan wi na la buur yooyu nga daan dégg ñëpp, ku ci nekk Cheikh Ibra Fall defal na la loo xam ne mënoo ko woon lu dul woon nga ñëw fi moom. Munta ne kenn mënu ko ci yow. Sëñ Mor Mbaye Cissé ne dégg naa si ko wax Cheikh Ibra Fall naan ko nañ ñu dimbali ñun cedd yu ba ëllëg nga yóbbu ñu àjjana. Cheikh Ibra Fall na loolu dëgg mënu ko, waaye doole mën na ko.
Dëgg mënu ko, waaye doole mën na ko.
Waaw.
Cey Sidi Ibrahima.
Waaw, ndax sëñ Fallou bu la dara jaaxal, ku ñaan ñàkk bu jël dee am, te Cheikh Ibra daa jënd.
Ndax nag ceddo yi moom kéemaan la ñu woon.
Déedéet, moom kay nit ñi xam nañ li xew. Ceddo ca démb. Waaye nag Cheikh Ibra Fall la mën a dimbali ku ne, ndax dafa xam li xew ba pare. Te tey nag ceddo du rusu sukk ci kanamam de. Déedéet.
Waaw.
Ndax juróom-ñaari dammel yi ma sa fale ci Kajoor yëpp ñooy maam. Lat Joor képp ci sant Jóob ci ndeyam la ko jëlee.
Waaw, dëgg la de.
Tey bu ko neexoon tey falu buur ci kër ndeyam ak ci kër baayam lay wax. Muy njabi. Waaye doomi soxna itam mënta sukk rusu sukk ci kanamu Cheikh Ibra Fall. Ndax tey jii boo demee Njare wax ña fa des tey, kii xam na ne mu xadd moom Alaaji Malik bu mag, muy Alaaji Magay Njare tey doom sëñ Mara Njaay fa ne. Mooy borom dëkk ba. Te ñooñu ak sëñ bu Njaay bokk lépp.
Cey.
Te ay kilifa lañ yoo xam ne ay nitu Yàlla lañ. Lu waay gàtt gàtt xam-xam xam kundum Njare.
Waaw.
Bu njëkk képp ku mas a laal seenu tool dara te mayuñu la ko, bu la neexee ñu al nga al Njare njare moom ñëpp xam nañ li xew. Benn chef de canton mosu faa ñemee jaar.
Sëñ Daaru Asan Njaay rek tax na war naa tax ñu mën a xam.
War naa tax ñu xam loolu. Ponkal la. Kooku bokku ci. Ñoom ñëpp Njare lañ fekk baax. Kon njare njare ca démb xam nañ li xew. Fa la Cheikh Ibra Fall bokk, ndax maam Seyni bu Njaay mooy ndeyam te Balla Fagey ko jur. Bu dee ci njabi nee naa la ku mas a falu Kajoor di Fall, maami Cheikh Ibra Fall nga. Tudd nga ko léegi te teewul dafa bàyyi lu lépp na topp Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall mooy gor. Xoolal fi mu bokk ci ndey fa bokk ci bay di wër ko ko gën.
Mas nay xibaar ak njébbalam bay wax ni Yàlla mi ko moom.
Moo tax xam loolu sëñ Fallu moo tax nag ba tey fi moo tax nag fi ko sëñ Tuubaa yóbbu ak fa wéet kenn fekk ko fa. Kenn sëñ Tuubaa wax ni Ibra Fall fa ma ko sànni bu fa xayikoon ba ëllëg yow xam dolaal suuf.
Cey.
Waaw.
Foofu de sori na.
Bu fa xayikoon ba ëllëg yow xiyam nee du laal suuf. Ibra Fall daf ma rëcc. Fa ma ko sànni ba fa xayikoon ba ëllëg yow xiyam sëñ Tuubaa ne Ibra Fall du laal suuf.
Cey.
Waaw. Daal di wax ne bëgg leen Ibra Fall ngir li ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall sax ngir jéem maa bëgg. Daal na xaw ma gën kër, maa ko gis ci mbindu Baye Modou Fall Sadio, xaw ma gën kër, waaye sama kër lu fu waay liggéey Ibra Fall am ci wàllam.
Sëñ Cheikh
Sëñ Tuubaa ko wax de, lu waay liggéey ci sama kër gi Ibra Fall am ci wàllam.
Rajaw naa ilaa naar.
Fall.
Faal li jannaati kawsara.
Tey sëy.
Maami Sëriñ Asan mu Sëriñ Seex Mbàkke Faal rajaw naa ilaa naar faal li jannaati kawsara.
Ndeysaan.
Sharifun karimun hinda Tuuba wa kawsara. Déglul Ma wax la waxi Cheikh Ibra Fall ci digganteem ak Serigne Touba. Cheikh Ibra mooy boroomi aal. Cheikh Ibra nee na dégg naa Serigne Touba déggug laa ñaar ba leer ga jolle asamaan foofa laa jaar. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Serigne Touba déggug laa ñaar ba leer ga jolle asamaan foofa laa jaar. Cheikh Ibra ne jibbul naa baatin ba mooy sibbulu naa saa su tawee bul jëkk naa noppulu naa. Cheikh Ibra ne Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko seen ab jant taxul nga di ko laal, ndax bari na ko toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool mu di la xool te yow gisoo ko, nee na moo ko xool. Cheikh Ibra Fall ak ay buur. Cheikh Ibra Fall bàyyi Cheikh Modou Moustapha Fall.
Tey kooku.
Cheikh Ibra Fall bàyyi Cheikh Assane Fall. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall bàyyi Moomi Fall, Baye Fall bi. Cheikh Ibra ne Moussa Ka mu ne ko Fall, mu ne ko bëri na ku toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool mu di la xool te yow gisoo ko, man mii maa ko xool. Maami Serigne Aliou Fall borom Mbawar, maami Serigne Cheikh Fall Mbawar.
Cey.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Baye Fall bi góor dëgg piir.
Cey kooku.
Bàyyi Cheikh Modou Moussa Fall jëkkëri góor ñi.
Cey kooku.
Si gi benn si gi benn naa Yàlla jàmm nga am. Cheikh Ibra Fall moo di baabullahi salimtu minal ahdaa'i turran mahal tija li rabbi wa baabullahi.
La ilaha illallah.
Wa baabullahi li rabbi wa baabullahi li rabbi wa baabullahi, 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 baabullahi lam yak murtaja li rabbi wa baabullahi li rabbi wa baabullahi lam yak murtaja halal hatiixi baabi tariixi aqil wusuuqi kull ridaayi, aqil wusuuqi kull ridaayi. Bay Fall bi maami Sëriñ Fall mu Sëriñ Seex Mbàkke Faal, maami Mamor Faal mu Sëriñ Seex Mbawar Faal, seen maam ja buuri jàll nu koy wooye ndax fa góor ñëpp jëm. Cheikh moom fa lay xëye. Maami Sëriñ Fallu Abdul Sakkoor.
Tey laa ilaha.
Tudd nga jàmbaari ndog yi.
Bëgg naa dafa am lu yéeme lu mu wax. Cheikh Moussa Ka. Bëri waa na ku toog Cheikh Bamba toog. Nga di ko xool bu di la xool. Te yow gisuloo ko, man mii maa ko xool. Sëñ Mamour, wax jooju ñu ko déggee.
Cheikh Ibra Fall rek gis sëñ Gisoo sëñ Mor Mbaye Cissé.
Cey.
Nga ni.
Cheikh Ibra rek a gis sëñ bi. Bëtub Cheikh Ibra Fall moo gis sëñ Bamba. Sëñ Mor Mbaye Cissé da boo gisee sëñ Mbaye ngi daan wax nañu fi ne.
Daa mel ne sëñ Moussa Ka nee bi mu koy wax bay yooyu daa téye ci mbagg mi.
Waaw.
Di ko wax sëñ Moussa Ka ndax lii sëñ Moussa Ka
Waaw, bëri na koy ku toog Cheikh Bamba toog. Mu di ko xool, mu di la xool te yow gisoo ko, maa ko xool ndax jébbalu naa baatin ba mooy sébbalu naa.
Sébbalu naa. Cey.
Cheikh bi ne bis bu tawee bul jekk naan noppalu naan. Léegi Sëñ Mor juróom-ñaari Cheikh Ibra Fall laan faje bët yu metti.
Xoolal.
Ndax nee na bëtub Cheikh Ibra, waaw.
Bala ngay ñëw si juróom-ñaari maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mor Bay Cissé, ñu ngi ziar bu baax a baax Baye Mbaye Ngiraan ak sëñ Abdou Lahad Cissé, di ziar bu baax a baax sëñ Mor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Yaa ngi si dégg, dama bëggoon sëñ Ndiogu Afia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Nee dafa yëg jotaay bi, dafa bëgg a dugg en direct. Xam naa Mohamed bu yëgloo rek, sëñ Mohamed, sëñ Ndiogu Afia nga jëlal ñu ko rek laataa ñu yëkkati jotaay bi, ndax moom ndeysaan moom day dund, moom léppam Cheikh Ibra la moom. Sëñ Ndiogu bu Baye Afia. Kon xam naa sëñ Mohamed bu yëgloo nga ne sëñ Mor Mbaye Cissé juróom-ñaari maam Cheikh Ibrahima Fall la daan Bët yu metti.
fajee bët yu metti. Ndax nee na bëtub Cheikh Ibra Fall rek gis sëñ Bamba.
Tey.
Moo tax ku say bët mas di metti, dalay wax ne la maanaam wutal ndox rek mu tofli ci nga diwoo wala nga def la sa ba ci sëñ Bay Ngiraan sax nee na ma man juróom-ñaari Cheikh Ibra yooyu lay faje bët yu metti, ndax bëtub Cheikh Ibra rek gis sëñ Bamba. Moo tax Cheikh Ibra Fall dafa gis sëñ bi, moom moo gis sëñ bi, moom moo ko gis. Moom mi nga xam ne mun na jàkk sëñ bi kooko ko.
Lu yéemee ngoog.
Sëñ bi kay boo ko nee jàkk nii, jàkk jàkk di ko ne jàkk te yëng te da sa dara nga xam ne gisoo.
Li fekk sëñ Njoogu di ñëw.
Waaw.
Dama bëggoon mu laal ci koor gi. Mu weeru koor moom ku ko wax moom wax maam Cheikh Ibrahima Fall, wax Baye Fall yi.
Waaw, ndax fi ne Cheikh Ibra Sax waaw.
jege si na de.
Xam nga
di si soññ sama bopp nag, di soññ mboolem Baye Fall.
Waaw, fi ne nii nag danaa la wax lenn moom. Maa ngi ziar njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp. Bëri na ñu ma yëg ne sax ñu ngi Ndakaaru.
Cay, wér na.
Bëri na ñoo xam ne yëg naa ne ñu ngi Ndakaaru. Maa ngi ziar bu baax sëñ Cheikh Assou Ndiaye moom sëñ Mourou Moustapha Fall, jàmbaar la. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fall mi la ko bàyyam tudde.
Cay.
Waaw, soxna Assou Ndiaye moom Samba Law bay way juróom, ñu koy ziar bu baax sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Koy ziar bu baax.
Koy ziar bu baax.
Maanaam koor gi, xam nga sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar nee na Cheikh Ibra bu mu masaan di togg ndog yi, te booba kat Cheikh Ibra amee woon na loo xam ne danaa bañ saxaar. Parce que loolu sax mën naa koo nettali, mais du jar sax di leeral parce que dafay gudd. Nga xam ne saxaar su bari si da ko bu ko daan gand sax dañ ko daan yërëm ci lan moo waral Cheikh Ibra Fall ñëw fii saxaar si nekk mu toog fa. Sëñ Fall tu muy dégg, bu masaan di togg ndog yi ci njaarim, Cheikh Ibra da daan ñëw fi saxaar si bàyyi ko, fi saxaar si jëm, bu bàyyi ko ci wàññi fi saxaar si jublu, fa la maam Cheikh toog ba ngam toog, saxaar sépp ñëw ci kawam. Doom dañuy wax soxna Lalla, damaa xamul nag Lalla mu soxna Awa Fay Ngom lay doon wala Lalla mu soxna Mariama Diouf, ndax ñaari Lalla la Cheikh Ibra amoon.
Waaye kenn la si ñoom ñaar.
Waaye kenn la ci ñoom ñaar. Doom dañuy wax Lalla day ñëw ne ko bàyyi moytul saxaar si ndax baaxul ci sa yaram. Cheikh Ibra Fall na ko Lalla, xanaa xamoon na saxaarus ndog yi day dindi ak ràgg, day dindi ak ñàkk. Saxaarus ndog yi day gann nii rek, comme nga dem tey kër sëñ Amdi Asan, wala nga dem kër sëñ Cheikh Fall Mbor, wala nga dem kër sëñ Cheikh Jëmb, foo mën a dem saxaar si gand la rek. Cheikh Ibra Fall nee na ak ràgg lay dindi ak ñàkk. Saxaarus ndog yi moo tax kon ndog yi lu doy waar la. Léegi nag maam Cheikh bi mu jotee ndigal li ci ku tedd ki ci njaarim, sëñ Tuubaa ne ko damay séntu gan te bëgg, damay am gan te bëgg nga séntul ma ko te gungeel ma ko. Cheikh Ibra Fall dégg sëñ Tuubaa wax bàyyi yaaram mbay lu xew, mu leeral ko li sëñ bi wax, mu ne ko sëñ Bàmba de weeru koor lay wax, mooy ganam, daana nañ ci jëm te ñu waajal ko, daan lu waaye am nag def ca. Cheikh Ibra Fall nee na ndog yi ma sëñ Bàmbay toggaloo kat doom, ku ma jox lu toll ni tànk, Cheikh Ibra wax de, ku ma ci jox lu toll ni tànk, nee na ma fàggul la ci loo xam dootu yàqu te bu faatu mu dugal àjjana.
La ilaha illallah.
Waaye gis nga sëñ Fallou te li gën a yéeme mooy jëf ji yegg.
Ay sama classe gi Ab tànk mooy
te jëf ji yegg waaw. Tànk mooy 15 boo xaaj.
Dëggal loolu. Nee na ku ma ko si jox.
Cheikh Ibra Fall ne ku ma ci jox lu toll ne ndog yi may toggal sëñ Bamba kat doom, ku ma ci jox lu toll ne tànk ma fàggul la ci loo xam dootu yàqu te boo faatu mu dugal àjjana.
Cey.
Moo tax man gis naa sax ci njabootu sëñ Tuubaa gi ñoo xam ne ahlu Mbàkke lañ bokk de, sëti sëñ Tuubaa lañ, ñuy joxe ndogu, ñoo xam ne seeni kumte day ñëw ci Baay Faal yi. Am naa ci ñu lu ma leer kay.
Ndeysaan.
Mën naa ci tudd sëñ Abdou Karim Mbàkke sëñ Fallu.
Wala wax lii de, waaw boobu di si ziar bu baax Baye Sowru Fall.
Baye Sowru, waaw.
Ak sëñ Xaadim Ngom, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Sëñ Xaadim
Waaye di ziar murid boobu sëñ Alsaan Gueye.
Waaw.
Moom Baye Karim.
Murid la.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Léegi te Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Fallu mi ay ndogam day dem.
Waaw, sëñ Fall te ah mooy yow moom kat ak Baye Fall.
Waaw. Léegi nag kon nag moo tax Cheikh Ibra Fall na nag kon lu toll ni tànk la wax, lu toll ni tànk. Daa di koy tàmbalee woon nag ci 12 ndab.
Waaw.
Akub super. Waaw, 12 ndab akub super.
Tey.
Moo tax ke sëñ Cheikh jëmmu tey fi ne boo demee waañ wa ale li Cheikh Ibra Fall boo gisee nañ ko def, dañoo xet di seng yi ak yëpp daal di koy terrasse. Xoola waañu ndog yi lañ terrasse.
Ak ñooy góor.
Terrasse boo xam ne nam mel ci kër gi da nga yéemu ci Yàlla. Lay nañ ko ba mu set, ñu xamal luñ ko ubbee dimanche bi Yàlla ngontum xasida.
Sëñ Cheikh Jëmb leen sant ñu ubbee ko ngontum xasida. Ci kër sëñ Cheikh Jëmb lañ daje ngoon yépp, suba lañ ko xëy ba ngoon jot di durus xasida ci biir kër gi ngir ubbee ko mbaar mi ñu war a togge ndog yi sëñ Tuubaa yi.
Tey.
Léegi nag muy mu des meneen mbaar ci biir, fa la ñuy bere super ba.
Dëgg lool. Super bi bokkul ak.
Super boobu nag, super boobu ci ku baax ki lay daan dem.
La ilaha
Cheikh Ibra ko daan beral sëñ bi. Boo demee ca waaj wañ ko daan togge, lañ naan la waañ waa ngi nii. Lu ëpp ci Baye Cheikh Tall Galo daa da ko togg. Mag ñi wax nañ loolu.
Ndeysaan.
Cheikh Tall mu ndaw. Cheikh Ibra da ko daa beral sëñ bi super bi. Te lu jiitu loolu, Cheikh Ibra Fall li mës a gëm mooy dabe ndab.
Yàlla lii de.
Mag ñi la ko wax de, ku bëgg a dab góor ñi ne la jullit ñi jox leen ñuy lekk ba suur, buntu boobu rek a fi des.
Tey. Tey.
Boo ko ne damaa bëgg a dab góor ñi, mën a bindal dab, nga bind del bind, mën a bindal ndab, nga bind del bind, mën a dabe ndab.
Yàlla lii de.
Moo tax joxe ñam moom kenn mënu ci kër Cheikh Ibra Fall. Waxuma la ci weeru koor yi donc dootu loolu dong de. Chaque jour sëñ Moussa Ka wax na ko bu yàgg, guddeeg ba ceg ñam yi di ñëw ba Bàmba xëy sàkkum pexe. Naka jekk Cheikh Ibra Fall mi ne Cees sax daana togg ay ndab teg ko ci saxaar gi. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nga ma ko wax, doomu sëñ Modou Moussa Fall la. Ñu indi ko saxaar gi, indi ko Njaaréem, taalibe yi kar ko ci saxaar gi, yenn ko yóbbul ko ku tedd ki. Booba Cheikh Ibra ngi Cees. Musta deñ di ndabam di ñëw bés bu Yàlla sax. Am na ci bis boo xam ne sax maam sax dafa am lépp luy jëm ci wàllu ndugg mi yëpp ba mu des ndawal. Benn naar jiital ak giléem ñëw nuyu Cheikh Ibra, mi ngi kaalawoo lu ëpp lu mat fukki kaala ak nangam. Ndekete lañ ca jublu mooy bu giléem gi meree bay sëq ci seen bopp, ci kaala yi la yem, waaye du àgg ci bopp bi. Loolu moo wax ñu naan kaalawoo ba mu gudd jiital giléem gi.
Tey.
Mais bi ñëwee ba jub Cheikh Ibra, mu yësal giléem gi, daal di raam nuyu maam Cheikh, na ko damay jaay giléem gi de, te bëggoon bu fekkee ne da nga ko yittewoo ma jaay la ko. Cheikh Ibra na ko ah, yittewoo naa ko lool, fii nga ma fekk, ndax fekk nga ma mu doon sama yitte, waaye aw ma xaalis, xanaa nga lebal ma ko bu ma wóoloo. Mu ne ko aw Fall, wóolu naa la kay. Daal di koy lebale 30 dërëm. Nee ñi ngi toog, nee na fi ñu toog naar baa ngi lebal Cheikh Ibra giléem gi ba noppi, daal di toog nag jël place. Cheikh Ibra Fall santaane ñu defar giléem gi, boole ko añ yi, laataa tisbaar ñu waajal ko yóbbu teg ko ci saxaar gi mu dem. Waaye mbooloo muy nuyu Cheikh Ibra Fall, luñ ko nuyoo mu téye ba loxo fees, mu ne gees na ana borom giléem gi, mu ne maay, mu ne ko am. Luñ nuyu Cheikh Ibra Fall mu téye ba loxo fees, mu ne gees na ana borom giléem gi, mu ne maay, mu ne ko am. Bàyyi daana ci am nee na la naar bi dajale ci xaalis ëpp na, maanaam mat na, mën naa jënd lu ëpp ñeenti giléem ba juróomi giléem te la ko Cheikh Ibra Fall jox, te 30 dërëm la ko Cheikh Ibra Fall ameel, ëpp na 400 lam yor.
Tey.
Mu daa di xalaat ne, mu daa di wax ne, wax ñenn ñam toogal daal ne maa ngi dem. Nee na la tax mu bëgg a roccee ko dem mooy xam na ne bu Cheikh Ibra jógee gars yi dinañ ko lijjanti moom, ndax 30 la ko Cheikh Ibra ameel te jox na ko lu mën a jënd fukki giléem. Ne nee na bi mu demee maam Cheikh di ñu koy nuyu mu téye ba loxo fees, mu ne gees na ana borom giléem gi, mag ñi ne ko daw na dem de. Seera na Cheikh Ibra ne fii jant yi sox lu fi dikk moo ko ngir sëñ Bamba.
Tey.
Fii jant yi sox lu fi dikk rek moo ko moom.
tey tey si
Waaw, ndax la tax mooy lii teem ji amoon ci ndawal gum def ci añ yi dem ci ku tedd ki, naar bi jox ko giléem gi, tax na Cheikh Ibra Fall nar koo jox lu ëpp fukki giléem.
Tey.
Te Cheikh Ibra it lu de Baye Muudu Mangara nee na dépasse Cheikh Ibra mosu ko fanaanoo.
Waaw.
Comme ñun ni ñuy def ni bàyyi dépasse ci boutique ba naan weer wi, Cheikh Ibra tëlu ko woon de. Maam Cheikh nee na kenn denc junni ci poos ñu laaj nga jël 100 joxe te na yéene woon naa junni. Cheikh Ibra nee na yéene du fekk dara ci poos doom.
Maa wax lii de.
Ne da nga jël junni ba joxe ba mu jeex nga jël yéene gàcc ci junni ba. Waaye gars yi ci yéene naan nangam rek te wóor na leen ne yow man ngaa jaay léegi say matériel wala nga jaay li nekk sa kër joxe ko, waaye yéene kese. Te Baye Cheikh Ndaw nee na yéene kese doom, nee na Baye Cheikh nee na foo nañ tëb kese mayewut doom. Baye Cheikh Ndaw a ko wax.
Maa wax lii de waaw.
tey.
Baye Cheikh a ko wax de. Ay waxam laa la wax de. Baye Cheikh nee na foo nañ tëb kese mayewut doom, Baye Cheikh a ko wax.
Tey.
Moo tax Cheikh Rafal nee na da ngay jël joxe ba mu jeex nga jël yéene nag gàcc ca la nga joxe. Moo tax Cheikh Ibrahima mbëggam góor day gaaw te boo ca tolloo la wax fii may wax loolu nag sëñ Fallou Tine kenn génnu ci. Waaw,
Ndax boo si tollee bëgg yi day bare.
bëgg yee bari na de. Maanaam tey jii tey nga doon jànkatu xasida toll ci Cheikh Rafal ne bëgg yi bari na. Nga doon ab waxtaankat toll ci Cheikh Rafal ne bëgg yi bari na. Nga yor alal toll ci Cheikh Rafal ne bëgg yi bari na. Cheikh Ibrahima nee na jigéen ñi ci lañ bëgg, nee na àddina ci la bëgg, nee tubaab bi ci la bëgg. Man de gaaw naa, Cheikh Ibrahima man de gaaw naa, man de gaaw naa, man de gaaw naa.
Da nga wax sama yaram daw, sama xel dem si benn murit Momar Talla Ndiaye ca Paris. Ñu ngi koy ziar bu baax, foofu la ñuy yem.
Waaw, kooku nag moom Kooku waaw.
Ndax li nga wax dama ko si yëg daal.
Waaw, moom waaw. Moom na yem foofu.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, moom waaw.
Kéemaan la.
Ñu ñëw ci rek.
Waaw.
Fawzeyni.
Ah, kañ?
Aha di.
Ndax Fawzeyni bii may bëgg a wax, damaa jàngale borom jumaa ji, Xaadimu rasulullahi, mu daal di may dëppaat xam-xam ak ndimbalam, dolli ma beneen tolluwaay ci Fawzeyni.
Te
Ndax Sëriñ Tuubaa du jeexal ci yëfi sëriñ bi. Nee na ku dul man la la Yàlla may day jeex.
Waaw.
Man rek li ma Yàlla may man Sëriñ Tuubaa du jeex, waaye ku dul man nag mbindeef bu Yàlla bind la may day jeex. Wa kullu maxluqin si waaye yen fadu. Waaye ni muy tàqalee bay di looloo ma daaneel. Maa ngi koy may mboolem kilifa di ko commencé ci Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Seex Jëm ak mboolem ëttu lislaam bi yëpp, xanaa dajale naa.
Maa wax li.
Waaw.
Maa ngi koy may sax yax fasul yi jundu ilaahi alamin yi nga xam ne ñooy garde sunu borom di garde Sëriñ Tuubaa.
Cay waaye jëleen.
Sëriñ Tuubaa armée bi Yàlla bi ñoo koy garde. Armée bii di garde Sëriñ Muntaxa wax naa ko bu yàggut. Armée bi saayir bi bokkut ak armée bi baatin bi. Waaw, armée bi dox nii ndax yax fasu nii jundu ilaahi alamin mimmaa yasuuni wa kulli man yamin.
Tudd nga góor Yàlla nag Sëñ Muntaxa.
Cay.
Sëriñ Muntaxa Basiiru.
Ak ay Baay Faal.
Kon te góor gi may jàng daaru mi nam loolu muy
Ci ok.
Loolu de xam nañ si dara.
Baye Basiiru Seen.
Waaw, bu wér.
Waaye njàng mi ndimbal li muy béy di ni mu koy ràbbalee ci góor gi ñu dox ci tuuti.
Maa la wax li.
Addiyal ko maam Cheikh Ibra.
Ndax sax foofu la ñuy wàccee jotaay bi te di ko tuub.
Waaw.
Moo tax dawal si boobu fu mu la soobee.
Ah.
Maa la wax lii kay.
Waaw, kon déglul.
Waaw.
Wa kulli taayirin wa kulli maashi wa kulli arsilin wa kulli arsilin. Sëriñ Tuubaa ma ko baaxe.
Waaw, maa la wax lii daajam la.
Ci Sëriñ Basiiru Seen ci la génne, ci daaj bi rek laa nekk, waaye ndimbal la Sëriñ Tuubaa, ndimbal li may dimbali ci biir daaj bi ak ni ma ñore.
Waaw, dëkkal.
Wa kulli arsilin wa kulli faili wa kulli xaahirin wa kulli saayili wa kulli arsilin wa kulli faili wa kulli xaahirin wa kulli saayili wa kulli arsilin wa kulli faili wa kulli xaahirin wa kulli saayilin wa kulli taa'irin wa kulli maasi wa kulli xaabin wa kulli aahi wa kulli taa'irin wa kulli maasi wa kulli xaabin wa kulli faahin wa kulli haasidin wa kulli saa'ili wa kulli jabbaar wa kulli jaani wa najni yaa man أهانا يا مجيد من شر جن ما شيطان مريد وشر ذي القرب وشر النائي والحر والبرد وشر الماء وشر الدم ويلي أباد وتاجر القلق وسائر الجزانات والخيام في الليالي والصوم في النهار بالإكمال وخلي من الرسائل وكن مجملي بالفلاين وسكت بي وفتحا ربي فتحا مبينا لا يرى لي مثلها وسكت بي وفتحا ربي فتحا مبينا لا يرى لي مثلها. الله من كل كريم أكرم.
خادلو تكرم أسأله كلك إيماني ولا أسلم إحسان رحمن واجه بالشكر بلا كفران تبيسا مني راني على العتيق باب تاريخي أقيم سوقي كل رداي.
Waaw, bu ngi ñëwaat.
Maam Cheikh.
Maa ngi tuub, dama la woon fan la ñuy daanele, waaye faaw da ngay ñëwaat. Sëñ Ndiogou Afia, sëñ Ndiogou bu fekkee mu ngi ci ligne bi ñu jël ko, ndax nag moom it xam nga ni murid la te desee bokk.
Da cee bokk.
Nu ngi koy ziar bu baax, xam naa nu ngi koy xaaraat ndax moom bëggoon nañ mu tàbbi si jotaay bi. Sëñ Fallou Tine, yow kéemaan dëgg nga, macha allah. Addiya maam Cheikh Ibrahima Fall, yaa ngi koy wax, ñu ngi yëg lu neex te xam naa nit ñi teewlu ñëpp ñu ngi yëg lu kéemaane daal Fall.
Waaw, maanaam loolu moo dul yëfi nit.
Maa la wax lii wallaay
Maanaam loolu maanaam ni muy wàccee ak ni muy wàccee.
dëgg la. Cay
Arselin arselin, dégg nga loolu,
waaw, lii neex na de.
Dañ ko dimbali.
dégg nga moo loolu maam, loolu yëfi mag la.
Est-ce que
Yëf mag la.
Arselin wa kulli arselin wa kulli arselin, lii du ma ci doyal,
Léegi doo gën a kenn moom, doo gën a kenn.
ndeysaan
lii du ma ci doyal mukk. Arselin gi du ma ci doyal. Arselin arselin
Cey
maanaam léegi
wa kulli arselin.
jëlal ma Baye Ndiogou Afia.
Ndeysaan, ay ay sant.
Baye Ndiogou, salaamaaleykum.
Cheikh Ibra Fall noo ngi sa ginnaaw.
cey.
Cheikh Ibra Fall noo ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Jublu la wan ñeneen gannaaw, yóbbu nu gaaw. Yow la nu am, yow la nu xam, yow la ñu gëm.
Cey.
Budul ko nag yow xawma fu nu jëm.
Cey.
Bu du woon maam Cheikh Ibra Fall Bamba réer ba ñibbi kenn du jariñoo.
Cey.
La ilaha illallah.
Cey.
La ilaha illallah Fall.
Cey.
La ilaha illallah Fall. La ilaha
Cey.
Ndeysaan.
illallah. La ilaha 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 illallah. Yàlla leen Yàlla fay barke Maam Cheikh Ibrahima.
Amiin yaa rabbal aalamiin sëñ Jóogu, amiin.
Ndeysaan, amiin amiin, barke maam Cheikh Fall, ndeysaan
Ndeysaan
Bilaay ñëpp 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 ñu jooy te du tey rek, tous les mardis da ngeen ñuy dëggal.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Fall, yow murid nga.
ndeysaan sëñ Jóogu, ndeysaan.
Duñ ci yokk dara. Yàlla leen Yàlla fay. Sëñ Fallou maa ngi lay ziar.
Jërëjëf sëñ Jóogu, maa ngi la koy delloo bu baax.
Ndeysaan
Alim Badara, sëñ
Ndeysaan
ndeysaan Fall Yàlla waaw
Mamour,
ndeysaan.
Yàlla leen Yàlla fay barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah waaw.
yow ñoo bokk lépp, ñoo bokk groupe.
Amiin ndeysaan. Baay Faal la
Wallaahi
Ah
sëriñam di sama
Ay Fall dëgg la.
Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy lépp,
soppe.
wallaay
Ndeysaan.
Ndeysaan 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 ndeysaan
cey.
moo tax ba lépp jag.
ndeysaan cey
Wallaay.
Waaye li ma daaneel sànq da ngeen ne Maam Cheikh Fall mooy gor, looloo ma dugal.
Walla barke borom Tuuba. Waaw cey.
Jërë ngeen jëf.
Wallaay.
ko rek ndeysaan.
Afiya rek.
Afiya rek.
Affaire rek.
Sëñ Ndiogou Afia,
Jërëjëf.
Waaw,
Ndeysaan.
ndeysaan, ku baax.
moom ku baax la, maa ngi koy siyaar bu wér, di ku baax.
Waaw, ku xol bu rafet lool ndeysaan.
Ndeysaan, am ndimbal lool, di taalibi
Wallaay.
Waaw te maa la wax lii,
seen afiye, di siyaare seen baara
Ndeysaan.
maa la wax lii
afiye ak seen fallu afiye ak mboolem njaboot ak sëriñ afiye gépp, ñëpp
ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan wallaay wallaay wallaay.
dugg nañ ci, maa ngi leen di siyaar.
Sëñ Cheikh Ngounda Gueye mu ngi yëglu, maanaam moom fi mu ne nii daal mel na ni moo toog si jotaay bi rek.
Waaw waaw, seen Seex Ngunda Géey daa baax.
Nu ngi koy ziar bu baax ndeysaan.
Waaw.
Xam naa la bàyyam doon liggéeyal maam Saliou Fall ak seen Seex Ngunda, moom la ko Yàlla faye.
Waaw ndeysaan, maa la wax lii
Fi mu ne sëriñ Seex Ngunda Géey njàng mu set, mu tegu ci yoon, mu leer, mu neex ci réew mii, ñëpp maase nañ ci ne Yàlla dimbale na ko ci ndimbal loo xam ne maanaam ñëpp nungul nañ ko ko. Fu mu jànge,
Jàmbaar la moom, jàmbaar la.
waaw.
fu mu jànge, mboolem ko gëm seen Tuubaa bi seen Seex Ngunda Géey, maa ngi lay siyaare Alaaji Njaase Njaay, rakkam
Tarkal.
Ndeysaan Alaaji Njaase ndeysaan.
général bi seen Fallu,
Te
Ndeysaan.
moom bëgg naa mu ñëw ci jataay bi raaya
dana ñëw, dana ñëw kat,
Waaw, Ndiasse ak Cheikh Mbaye fii seen jotaay
ak sëriñ Seex Mbay Sindi Baay
dana ñëw,
la.
Faal bi seen Seex Mbay, ñoom ñun ñëpp ñoo bokk yëf yi.
danañ ñëw. Ñooñ moom ñoo bokk sëñ Cheikh Ngounda. Maa la wax dara.
Waaye seen Seex Ngunda Géey jiite leen di mag mu ñàkk, di ku ñàkk ki ñaanal réew yi muy tukki yëpp joxe na fa samay numéro.
Waaw, dafa yàgg, dafa yàgg loolu, dafa yàgg tey. Maa la wax lii.
Ndeysaan.
Seen Seex Ngunda Géey bokk na ci ñi joxe sama numéro ci réew yi muy tukki yëpp,
Xam naa
Ndeysaan.
gis nga sëñ Cheikh Ngounda Gueye, maanaam dañuy jël ak nuyoo ak ndokkel di ko soog teg si loxoom, mu tegal ñu si loxol sëñ Am Diop, sëñ Amidou Diop.
di ku baax. Jërëjëf. Am jot ndeysaan.
Waaw, murit bu baax te ñàkk ki ñaan te xam-xam bu rafet lool, macha Allah.
Bëgg sëñ Tuubaa.
Waaw, bëgg Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall di ko dund. Kon sëñ am ñu ngi koy ziar bu baax bu Touba TV ak mboolem waa Touba TV képp nga xamante ne ñoo bokk waar wi, sëñ Maam Mor Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mboolem seen fàttewuñ leen. Ministre am Arona Coumba Ndoffène Diouf, sëñ Mamour mu ngi yóbbante ay nuyoo ak ziar. Xam nga moom it Baye Fall la moom, xam naa da ngaa tudd Cheikh sëñ Cheikh Fall Khady Gueye rek, maanaam mu yëngu. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, monsieur le ministre, ak mboolem mbokk yi, sëñ Moussa Kalamula.
Moussa Kalamula sama xarit.
Saa si Mbodj.
Mooy maam, waaw. Nee na ma keroog ba saa si di ñëw ci sëñ Touba, maanaam saa si xam nga ci sëñ bi la ñëw, sëñ boole ko soxna Fat Jaxate. Ab diir lañ ca teg, sëñ Touba bindul lettre jox ko Mbaye Malick Ndiaye, ne ko yutal ma ko Ibra Fall, ne ko jox naa ko. Saa si doomu Gédél Mbodj. Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko am ca ñeent dunduñu. Am na ci kook sax soxna Ramatulaay la tudd. Kooku doomi saa si la ak Cheikh Ibra Xuru Mbàkke lañ ko denc. Yàlla dogal na bi fi Cheikh Ibra Fall jógee la ko sëñ Mortala Fall jël jox ko maam Saliou Fall, moom sëñ Daam Saliou mii.
Mu ngoog.
Kooku monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène nee na ma fi ne bu ko maam Daam Saliou mënoon na falu.
Waaw, bala ngay sëñ Mamour dañ si àggale. Xam naa sëñ Mohamed, monsieur le ministre bu yëgloo rek nga jël ko, ndax xam naa ne moom it bëggoon naa feeñal, xam naa bu noppee mën a yëkkati jotaay bi. Kon sëñ Arona Coumba Ndoffène Diouf bu yëgloo rek, sëñ Mohamed nga baal ñu jëlal ñu ko. Sëñ Mamour, yaa ngi woon fu am solo nga ne Arona Coumba Ndoffène Diouf bu duggee rek mu jëlal ñu ko, monsieur le ministre.
Keroog bu ñuy waxtaan ak kilifa mu ne ma maanaam barab bii nii muy kër sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan, moom la sëriñ bi wax ngir mu yeesal ko.
Mu ngi si bu baax.
Laa ne ndekete daal hasard amul, ndax foo xam ne fa la samaam seedeeloon sëñ bi. Koroog ba Buur Siin di seedeel sëñ Tuubaa, mantoom la summi ak suufu siin. Na su fekkee ne bañ nee sëñ bi daa jël ay ngànnaay ngir bëgg a fital jaxaar ca 1902 boobu sëñ bi waroon a waaj a demal gànnaar. Xam nga ci 1903 la sëñ Tuubaa dem gànnaar, waaye bañ ko kalaamee njaareem ne daa jël ay ngànnaay, ndax ba mu sañcee Daaru Marnaan yónni Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Anta ñu jëndi ay lal di ko teg, ñu làmb tànk lal na ay fital la, dem Jurbel kalaame fi sëriñ bi ne daa jël ay fital ngir fi ay ngir attaqué waat na tubaab bi. Ca la Buur Sine Coumba Ndoffène taxaw ne loolu moom wérut, ndax ka ma gis ca Mbàkke amul jotu xeex. Daal di sumb mantoom teg ak suufu siin, na su fekkee ne visité nañ kër ga gis fa ay ngànnaay nañ ma rey jël siin. Moom moo seedal loolu sëñ Tuubaa. Moo tax moom dañ koy wax saa su ne Baay Faal
ku dem siin xam ne Serigne Touba fay na
xam ne sëñ Tuubaa fay na ko daaw, ndax xasida yay jolli ca Buur Siin, xasida ya fay jolli, xasida ya fay jolli. Te man gis naa ba tey sëñ Alaaji Baara dem ca màggal ga. Am na ci at moo xam ne sëñ Amdi Yaasin la àndal moom Sërif Asan Fall. Maa ngi ziar baax sëñ Fall ak sëñ Amdi Yaasin. Nga xamante ne bii kon Buur Siin loolu la ko sëñ Tuubaa fayee. Moo tax kërug Daaru Marnaan jii nga xam ne fa lañ ñëwoon di visiter kër gi nag ngir ngànnaay yooyee, te Buur Siin moo séeraloon sëñ Tuubaa, bu ñu nee ba koy yeesalaat tey teg ko ci loxoom. Xam nga ne hasard ñi gëmul yàlla ko fi indi, waaye hasard Cheikh Ibra Fall ne luy gën dëkku ci yoon bi. Cheikh Ibra Fall ne luy gën dëkku ci yoon bi. Ah waaw.
Di nga si ñëw, di nga si ñëw bu si ñëw bu baax sëñ Fallou.
Léegi nag sëñ Fallou Moo tax ma wax ne nag maanaam ki nga xamante ni bii mooy maam Saasin Mbodj.
Maam Saasin Mbodj.
Nga xam ne soxna Cheikh Ibra Fall la woon, Cheikh Ibra ko yoroon ci kër gi. Maam Saasi doomu Gédal Mbodj la. Maam Saasi moomu mooy wajur sëñ Daam Saliou. Démb la woon màggalu Daaru Xafoor, mook Daaru Muxti ñoo bokk benn bis. Màggalu maam Saliou Fall démb la woon, dañuy fàttali ko. Maam Saasi Mbodj Cheikh Ibra Fall la ko dencoon, am ca ñeent ak maam Fat Tambidu mi yaay soxna Fall jëgg. Cheikh Ibra ko dencoon. Moo tax ma waxoon démb na sëñ Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall benn la, ndax sëñ Saliou moo li ñuy wax ndonu bu amee ma ne sëñ Saliou Fall la ko def maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Saasi Mbodj mi ma la wax wajuru sëñ Saliou, sëñ Daam Saliou. Maam soxna fa maanaam maam Fat Tambédou wajuru soxna Fall dëgg. Maam Fati Fall Ousmane wajuru soxna Ummi Fallum Cheikh Ibra. Maam soxna Njaay Njare wajuru soxna Astu Fall. Maam Awa Jaxate Jóob wajuru sëriñ Saliou Fall, maam wajuru sëñ Asan Awa Jaxate ak sëñ Basiru Awa Jaxate moom Cheikh Ibra Fall. Ñoom ñeent ñii ñëpp gannaaw loxol Cheikh Ibra Fall sëñ Saliou Fall leen yoroon.
Dëgg la.
Loolu ku ko def ci kër nag bokkoo kër gi kenn, moo tax sëñ Saliou Fall mooy kër Cheikh Ibra Fall. Ah, Waaw, benn la.
benn la de.
Léegi nag moo tax nag maam Cheikh Ibrahima Fall
daa mel ni monsieur le ministre mu ngi yëglu Arona Coumba Ndoffène Diouf, bu dee mu ngi si biir sëñ Mohamed, salaamaaleykum. Waa ak segul sëñ Mamour.
Ok, moo tax loolu lépp day wone Cheikh Ibra Fall. Te it nag danaa la wax leen de, noonu mu meloon ak ñooñu noonu la meloon ak jiiri joor ndeela. Waaw, xoolal Buur yépp bëggoon Cheikh, maanaam Cheikh Ibra dañ leen a jaaxaloon. Lim leen gën a jaaxal na xam naa bokk na ci lim bokk ci ñoom mënoon a falu comme ñor ba pare wëlbati ko waat gedd lépp di sukk karaam. Loolu faaw mu def leen kaa moom. Mun ta ñàkk. Faaw mu jaaxal leen. Ndax comme ñoom dañuy falu buur, mu waroon leen a jiite ci nguur gi. Ndax bu dee maamam moom maamam ay buur lañ. Waaye Yàlla dogal moom mu daal di bàyyi lépp, maanaam wëlbati ko waat falu, maanaam di sukk karaam. Xam nga loolu tamit day wane ne maam Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul lu mu doon. Ndax loolu ci moom lañ ko mës a déggee, mais mësuñu ko dégg ci keneen. Ndax maa lay moom moom guerre boo gis ci àddina sëñ Fallu tit maa lay moom a ko indi. Waaye jàmm joo gis ci àddina yaa nuy moom a ko indi. Kon yaa ni moomam ji ba mu ko waxagul ku moom nit da nga koo rey mbaa nga rey bokkam.
Dëgg la de. Dëgg loolu.
Moo tax ma ne Cheikh Fall lay gora.
Yaa ñuy moom.
Maa yaa ñuy moom.
Cey.
Ba gaa yi sikar ba seen yaram tàng ñu ne ko yaa ñuy moom. Naan ko sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu dañu may. Am na góor gu ne ma baayam nee na fekk naa ñu wax ko Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall ne hé doom déglu leen ko ngeen ne ñu ne mu ne fañ sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu dañu maye. Mu ne ah wax na dëgg doom, dama liggéeyal as gor ba mu fayee ma leen.
Cheikhul Khadim. Cey.
Ay.
Ah.
Barke borom Touba.
Laa ilaaha.
Cheikh Ibra waaw damaa liggéeyal as gor ba mu fayee ma leen. Kum neex ak kum naqari lépp laa la wax de. Lii ci alali sëñ Touba moom, li ci alali Cheikh sëñ Touba moom Cheikh Ibra koy séddale moom.
Cey.
Barke sëñ Touba kum séddu da ngay fande. Ndax loolu la de xaw ma gën kër sëñ Touba waaye sama kër lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci wàllam. Waaw.
Nee na ko mu sedd.
Da ngay fande. Xaw ma gën kër waaye sama kër lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci wàllam. Loolu la waxoon de. Ba pare wax sama maam Babacar Ndaw ne ko fa ñuy fayee jàpp ak julleeg woor ku fa taxaw dama seet doo ma gis. Waaye fa ñuy fayee ñaqal sëñ Bamba ku fa taxaw maa lay fay mbaa doo fay. Te man mii foofu laa fañi ko man.
Ak mun waaw.
Waaw ak mun waaw. Fa ñuy fayee ñaqal sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall ne ku fa taxaw maa lay fay mbaa doo fay. Waaw.
Soo yaa ngi wax lu neex de sax.
Waaw daa am ku ñëw ne ko ak Fall sant nañ la ndax waa Kajoor ñu ne waa Bawol yow mi nga xam ne ba mu nekk waa Bawol ba pare mu ne ah man xaw ma ba xam yoon wa ni ngeen di xam yoon waa ngi yokk ñu ma ko xamee bokkul ndax xam ngeen ni tubaab wax remise ñu ne ko waaw dañ ko def ci njaay. Cheikh Fall ci laa xam ne yoon waa ngi yokk. Daane ku jébbu daañu la fekk fi ma ne ma diw doomu diw diw joxe na boppam ci yoon wi nangam a joxe sëriñam nangam nga ca am.
Wuy ma. Lo lo wuy ma.
Kon Cheikh Ibra Fall tey ak bari le Cheikh Ibra bari le.
Wuy ma.
Waaw.
Moom la jëmm ji yaakaar Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Nga ñëw.
Bismillah, yaa ngi en direct si Lamp Fall si Jazboul Mouride.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi leen di nuyu Baye Fall.
Waaw di la ziar bu baax.
Yéen ay ambassadeur ngeen.
Alhamdulilah.
Waaye xam leen ne lu Sëriñ Tuubaa waxoon: fa kullu man baadara waxta sihari ilahu daaw astaraaxa waxtal kibari.
Cey.
Mais yéen ñii day mu xool seen karaw yii commencé, macha Allah,
Macha allah, alhamdulillah.
ba ngeen di dugg ci Sëriñ Tuubaa bi ay tuuti tànk ngeen ndim xam bu baax ma wax.
Wallaay.
Ndeysaan, wér na de, yàgg na lool de.
Waaye Cheikh Ibra, li may wax rek, Cheikh Ibra ku su Sëriñ Tuubaa dajul ba ñu nangu ne Sëriñ Tuubaa raw, kenn du xam Cheikh Ibra.
Cey.
Man de dama orthodoxe ci murid ci Baay Faal. Orthodoxe moom laa def ci Baay Faal, ndax dama gëm ne Sëriñ Tuubaa àdduna bi amul dara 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 lu mu fi soxla ko. Loolu nag soo defee l'étude cosmique, xool ñaata univers la ñu am, ndax léegi univers dootuñu wax sax univers, multivers la ñuy wax, mooy ay monde yu bëri nga xam ne bu mel ni si suuf si ñu nekk rek ay milliards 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 ñoo fa nekk. Sëñ Tuubaa mos na wax ne loolu Alxuraan wa sunna, suñu wax Alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak defar nit yi, une seconde du ko passé sur terre. Bon, ñooñu passage bi ñu doon def sur terre. Bon, Sëñ Tuubaa man yëm naa ne ñëwum jamono, ñëw Sëñ Tuubaa ci jamono, ku jàng Alxuraan xam ne Cheikh Ibra moo ko waral. Ndax Cheikh Ibra aujourd'hui diine mooy répondre les réalités de ce qu'on vit aujourd'hui. Diine Cheikh Ibra rek koy répondre. Du ma sax diine, waaye dama ne yoonu Cheikh Ibra rek répondre ci réalité jamono ji. À tous les points de vue.
Waaw.
Soo ko jëlee ci xam-xam, soo ko jëlee ci liggéey, soo ko jëlee ci développement, soo ko jëlee ci yar gune, soo.
Soo ko jëlee ci avancement sax àdduna, ndax bu leen fàtte
Wallaahi aspect boo jël.
conseil colonial dañu daan ñëw ci Cheikh Ibra di négocier ak ñoom ci quantité de culture d'arachide bu ñu waroon a am, ndax jamono jooju c'était la seule ressource de l'Afrique occidentale française.
Maa la wax lii de, koom-koom bi loolu kese la woon.
Te Cheikh Ibra moo doon daanaka le budget de l'administration coloniale de l'époque, 80 % culture Cheikh Ibra moo ko doon dundal.
Ak a wér.
Ci.
Mbayum Cheikh Ibrahima dëgg la de.
Bon, Cheikh Ibra, sooy xool par exemple dimension, sooy xool aussi sa façon de vivre ak ni nga xam ne indi na ko humilité ci doomu aadama, wàcce sa bopp, loolu mooy les solutions du moment. Tarbiyu Cheikh Ibra moo ko indi, mooy les solutions du moment. Xoolal xale yi suñu leen tarbiyu woon, jàngal leen kun kaati man wal durri wal bu saatanal xas dan wa taxlul jile yaa mu taxalim.
Dëgg la. Ak a wér.
Ci.
Tey. Wallaahi.
Xoolal xale yi suñu leen jàngaloon yaa ayyuha sibyaanu laa tashghalu anil huda fashghalu bil ulumi bi azzi wa tilaawa wàccani boo majaalisi shaqaawa.
Képp.
Lii ñu génn nii du am Sénégal.
Ci.
Nit da ngay am base. Yoonu murit, ndeysaan, sëñ Saaliw Faal bu baax di rakk ci suma sëriñ sëñ Cheikh Fall Xadige.
Ndeysaan. Sëñ Saliou Suisse ndeysaan.
Dafa am jamono joo xam ne yoon wi dafa yëngu, ngay dégg tuuti tànk yi, tuuti tànk yi ci beneen boor, lu nekk nga dégg ñu dugal seen loxo.
Ko ziar bu baax.
Ma ñëw ne ko: "Ah sëñ bi, yoon wi yëngu na de, yéen Baay Faal yi doo leen ci waxam." Mu ne ma: "Doom, ñun ñooy yoon wi.
Ci.
Yoon wi mun na yëngu, waaye ñun waru ñoo yëngu, ndax ñun ñooy yoon wi."
Déedéet. Waaw.
Xoolal ma dimension kooku, ni ma gindiwaat ne Cheikh Ibra mooy yoonu murit.
Ci.
Ndeysaan. Tey.
Cheikh Ibra mooy yoonu murit de.
Mooy yoon wi de.
Cheikh Ibra c'est la solution. Cheikh Ibra c'est la solution ci jafe-jafe yi ñuy vivre actuellement. C'est la solution à tout point de vue nag.
Ci.
Joxe na ay enseignement. Dégg naa sëñ Cheikh Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax suma sëriñ.
Ah, jërëjëf.
Dégg naa Cheikh Ibra dimension am rek, xoolal dimension am rek. Su toogoon kër Cheikh, kër sëñ Cheikh bu Njaaréem, dégg naa ne mi ngi doon toog ci chaise coiffeur yooyu nga xam ne day wëlbati.
Waaw loolu waaw maa la wax lii de ci kër ga.
Waaw, ma nga fa ba tey de.
Xoolal ma donc entendement boobu,
Ci.
xoolal ma dépassement boobu nga xam ne amoon na ko. Moo tax li Samba Diarra Mbaye bi mu wax inna shuyuux yo ashaabi shuyuux ma an ñooy say jaraaf nga di chef yow yaaram bi daan fa
Ci.
Fall maa la wax lii de.
jamiixu jiila fii juudin wa fii karamin léewoon nañu ak yow nga daaneel yaaram bi daan fa. Loolu nag
Ci.
Ndeysaan.
ci teggin la ko waxee ak sutura, waaye Cheikh Ibra du morom.
Ndeysaan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Du moroom. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le ministre Arona Coumba, moom Cheikh Ibra rek lay dund ndeysaan.
Moom Baay Faal la.
Te li mu fi wax ni moom li koy résumé yëpp mooy li Cheikh Ibra waxoon Sëñ Tuubaa, dégg-dégg lay laaj. Féetal ak Yàlla yow mi ko xam, moo féete ak yow man mi la xam.
Mu féete yow man mi la xam.
Ndax na xam ngeen ni Sëñ Tuubaa moom mooy lépp.
Mooy lépp.
Waaw, maam Sëñ Tuubaa lépp a ngi si moom taxajul si dara.
Waaw.
Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko.
Ci waaw.
Kon Cheikh Ibra bu féetalee ak moom mooy doxal ko lépp luy yëngu si àdduna ak fu dul àdduna, Cheikh Ibra koy yëngal.
Est-ce que
Loolu moom ndaxte gis nga ñëw na rek si aspect zahir si nga xamante ni koom gi ni mu nekkee woon ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall.
ndeysaan ci.
Waaw, ca lépp mu jël ko delloowaat ko Sëriñ Tuubaa.
Lépp lu mas a gis na mu day defar àddina rek. Waaw, lu mu gis na mas nay defar àddina rek.
Maam kéemaan la.
Ndax Cheikh Ibra dafa waxoon ne, dafa wax baat bu am solo. Dafa waxoon naa xeexee doom bisimilah jàmm.
Waaw.
Ku bëggul lu may lu baax, ah, fu lu baax nekk mu ñor la.
Maa la wax léegi de.
Waaye Cheikh Ibra ne ku bëgg lu may àddina, boo sañoon àddina fi yow rek la yëngu.
Ndeysaan. Tey.
Wax ju doy waar a ngi noonu te mat a bàyyi xel.
Maa la wax lii
Cheikh Ibra Fall ne ku bëggul lu may lu baax, fu lu baax nekk mu ñor la. Waaye ku bëgg lu may àddina, Cheikh Ibra ne àddina boo sañoon fi yow rek la yëngu.
jërëjëf sëñ Maodo. Fi mu ne nii moom xaabaabal nañ, waaye nag jotaay bi moo ko laaj.
Waaw.
Ndax xam nga ñu waroon noppi 23 heures dem ba fi mu ne nii 0 heure jot na.
Ndeysaan.
Di ziar bu baax a baax mbokk yi ñuy topp nag si réseaux sociaux yi.
Tubarkalla.
Soxna na fi Jaañ Mu Serigne Bassirou, Alaaji Bassirou Diagne, grand Serigne de Dakar boobee nga xamante ni ndeysaan yàlla na suñu borom yokki leeram. Soxna Nafi Diagne ñu ngi koy ziar bu baax, mu ngi topp jotaay bi bu wër a wër ak mboolem ñoom ñëpp, ñoom Cheikh Ismaïla Diouf taalibe Serigne Saliou, ñoom Serigne Ceddo Mourid Sadikh, ñoom Mouhamed Naaru Bamba, ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi lay ziar, nga xamante ne ay ambassadeur lañ.
Géwélu Serigne Saliou.
Mu ngoog, ay ambassadeur lañ.
Mi ngi partagé ndeysaan di jàpp ci liggéey bu baax a baax.
Ñoom ay ambassadeur lañ ci internet bi, maanaam sëriñ bi rek leen ñor pour wane ne ñiy foog ni réseaux sociaux yi moom ay wax yu safaanoo rek a fa nekk. Am na si ñoo xamante ni ñu ngi fay liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy, te ku weddi laaj sëñ Manel Fall, nu ngi koy ziar bu baax a baax sa Amérique ak waa Club House yëpp nag, waa daayiratu Abraar sax la ñu war a wax, sëñ Jili Ba Abdou Khadre Ba Majalis di ko ziar bu baax a baax, moom ak sëñ Abdoul Aziz Mbacke Majalis, ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, ndax nag bàyyam bàyyi na ko fi macha allah. Maanaam nag li naan ku yokkul daa wàññi, waaye ku dem suñu dëkk bële HLM Paris xam ni sëñ bi taxaw na ñëpp wax dëgg yàlla, di ko ziar bu baax. Baye Omar Seck ñu ngi koy ziar bu baax a baax, waaye it du ñu fàtte benn yoon sëñ Mamour, mboolem waa HLM Paris. Waaw, waaye nag suñu bay gàdduloo, suñu bay gàdduloo ñu ngi koy ziar te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér wax dëgg yàlla, ak mboolem seen rek. Sëñ Mamour, mel na ni daanaka ñu ngi si catal jotaay bi. Xam naa ni sëñ Xaadim Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem waa daara Jazbul Murid, sëñ ñu ngi koy ziar, mu ngi yëglu Voilà, c'est ça.
ci liggéey bi de. Monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène jàpp na ci liggéey bu baax a baax ci daara ji, chaque jour di taxawu liggéey bi itam, di ñaan suñu borom doole koo taxawu bu baax a baax, di ziar waa daara Jazbul Murid bi yëpp. Xam ngeen ne saa su ne ñu ngi ci liggéey bi, donc it ña ngay jàng, nañ ñaan yàlla suñu borom dimbali leen dañu yeggale ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, te di ci gën a soññ nag mboolem murid yëpp nag ak mboolem taalibe yëpp ñu jàpp ci liggéeyu daara Jazbul Murid, ndax daara la joo xam ne yar ak jàngale rek moo ko tax a jóg, te la seen maam Cheikh Ibra Fall nekkoon rek te loolu lañ fa séenee teg seen tànk. Ñu ngi ziar sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin ak mboolem njaboot gi yëpp, di ziar bu baax a baax soxna Adja Fat Diop moom ñu ngi ngaay. Di ziar mbokk yi nekk moom sët la ci Baye Cheikh Ndiaye daa
mboolem waa Ngaay waa kër Baye Ibrahima Ndim, waa kër Baye Sidi Ndim, sama kër yooyu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Ca waa kër Baye Mot Thiam, Baye Mot Thiam Baye Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñooñu nga xamante ne samay lépp Waaw
Baye Fall la fa nekk. wallaay, Xaadim Cissé ñu ngi koy ziar bu baax, di wax na taxawaay ba am na solo ak mbokk yi nga xam ne ñoo liggéey kër xasida yi seen ngaay.
Waaw, ñoom sëñ Xaadim
Thiam, bisu xasida bi, waaw, ñoom sëñ Xaadim Thiam ak murid yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal. Waaye di ziar bu baax a baax sëñ Xaadim Cissé nag ndeysaan ci taxawaay bi, moom bëgg Cheikh Ibra Fall lool, waaye am cofeel ci suñu jëmm ji, moom bokk na ci sax ñu taxoon ma seeti waa ngaay. Waaye di ziar murid yëpp nag, di leen jaajëfal bu baax a baax. Soxna Mooy Mbàkke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Serigne Souhaïbou, soxna moom Serigne Cheikh Sey, ñu ngi koy ziar bu baax, mu ngi topp jotaay bi. Waaye di beral ziar ak ñaan nag soxna Bali Muntaxa.
Maa la wax mat na ko kat.
Waaw, moom damay faral di wax saa su nekk rek bàjjen kooku moom dañ koy ñaanal sunu borom.
Amiin.
Sëñ Touba téyel ko boppam maam.
Amiin.
Ndax ku bëgg sëñ Touba la, waaye ku taxaw murid yi la. Te ku rafetu xol la ba pare ku yërëm maanaam jullit ñëpp rek, daanaka ku jaxasoog moom ku ne xam nga yërmande ñi nga xamante ne bi am na ko ci jaam ñi. Soxna Bali moom Sëriñ Muntaxa nga xamante ne bii Baye Fallou Cheikh Mouhamadou Muntaxa la. Di ziar bu baax a baax a baax soxna maam Xari Diop, moom tam di sunu wayjur bu baax nekk foofu ci kër gi, di ziar mboolem njaboot gi yépp tam. Waaye di beral ñaan ci barkeb bis bu ñuy dëgmal muy juróomi fan koor, mooy màggalu Sëriñ Souhaïbou, di ci ñaanal soxna Bali suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax, dolli ko wér ci barkeb wajur mu tedd waaye barkeb Cheikh Mouhamadou
ak di dugal si murid bi nag soxna Ndeye Fatou Ndiaye.
Waaw,
ak magam ju baax ji soxna Mame Diarra Ndaw, ñu ngi leen di ziar bu baax ndeysaan.
Baax a baax di ziar murid yëpp sëñ Aline Badara, di ñaan sunu borom nag mu dolli ñu kattan, ndax sëñ Fallou Tine mii kat tey yóbbu na murid yi foo xam ne
fu sori ndeysaan. Waaye ak yow it de Fall.
Aha di
mu kañ Fall da nga kaa aj rek ni nag doo ko aj, waaye nag loolu rek moo ñu si neex nag Fall nay aju rek. Sëñ Fallou moom daal damaa bëgg murid yi nga xamante ne ñoom nga àndal di ay wëllëre, maanaam boo leen tuddee ba noppi nag maanaam xool yow fu la neexee rek ñu tëjee ko jotaay bi. Laataa loolu mbokk yi doon yëglu si internet bi, sunu baay Omar Seck, sëñ Saliou maa ngi koy ziar, Saliou Seck bu baax a baax, di ziar Baye Moussa Kalamula moom ci liggéey bi la, di ko ziar bu baax. Sëñ Lamp Fall ñu ngi koy ziar, Baye Ndiogu Afia bëgg nañ lool wax dëgg yàlla si dugg bi. Sëñ Mor Loum ñu ngi koy ziar, Alaaji Mor Loum professeur maa ngi lay ziar bu baax, moom daf ñuy topp wër a wër. Sëñ Alioune Fall, Pape Alioune Fall ñu ngi koy ziar, mu sëñ Lamp Fall moom sëñ Lamp mu Sérif Assane rek la bëgg, sëñ Lamp ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sëñ Pape Alioune Fall ak mboolem mbokk yi nga xamante ne sëñ Abdou Thiam Mbacke Bawol ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mbokk yi nga xamante ne rek yëpp yëglu nañ, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Alsaan Guèye, ñu ngi koy waxee woon sànq, ñu ngi koy ziar bu wër a wër. Maanaam ñi yëglu kenn xamul nu mu toll, di bëggee jotaay bi bu baax a baax. Sëñ Mbaye Diaw moom xam nga ne si ñun la bokk, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax soxna Xadi commissaire yi, sama tata chérie, maa ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Sëñ soxna Ndaak Guèye, Ndey Ndaak Guèye, Rakku sëñ Ibrahima Guèye nekk fii si barab bi moom it nga xamante ne moom Cheikh Ibrahima rek lay dund, moom borom këram, di ko ziar bu baax a baax ak mboolem njaboot gi.
Suma ndaag. Ndeysaan, waaw moom ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall la. Wallaay.
Soxna Maam Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Suñu yaay soxna Kumba Ngóone ca Mauritanie moom it di topp jotaay bi. Soxna Bëgg Fàllu sëñ Mamour, Sëñ Ndiaga Diop ca Ngaay, ni ngay waxee waa Ngaay.
Ndeysaan. Sëñ Ndiaga, waaw, ndeysaan, murit la.
Maam Fati Gueye caati Lamp, ni ñu ko waxee, di ziar mboolem Souleymane Niang, sama rakk la, sa xarit la lool, maa ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Maam Faati, ndeysaan.
Soxna Woli Ndaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Soxna Wali, ndeysaan.
Sëñ Abdoulaye murid bi nekk ca Fadia, borom Fadia shop, ñu ngi koy ziar bu wër a wër wax dëgg Yàlla, di ko ziar te di ko ndokkale.
Sëñ Abdou moom murit saadix la moom. Ndeysaan, wallaay, ku bëgg Cheikh Ibra Fall la nag.
Waaw, sëñ Fadel Sakho fàttewuñ ko, sëñ Mouhamed Gueye Teranga moom moom dina ñëw incha allah.
Waaw, teraanga, waaw. Ndeysaan.
Sëñ Ibrahima Sadji moom it taalibe Serigne Saliou, Serigne Ibrahima Sadji mu Serigne Saliou, Serigne Saliou rek la bëgg, waaye di beral nuyoo ak ziar sëñ Fallou Sey, ndax xam nga am na fu ñu jaar ak ñun foo xëy ne ñu ngi koy ziar borom Lambaye Couture.
Waaw, Touba France. Ndeysaan. Waaw, sëñ Fall moom murit la, waaw.
Sëñ bi, jotaay bi am na solo, fii la ñuy yëkkatee kàddu gi.
Maa ngi siyaare.
Mbokk yi ne Touba Tiwaawoon tamit ñu doon topp jotaay bi de. Waa Touba Tiwaawoon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, mat na ko kat, ñu ngi leen di ziar bu baax kon ndeysaan.
Maa ngi siyaare bu baax. Xam nga ndeysaan li may njëkkee rek mooy di siyaare sama wasila, ndax bokk na ci ñi mag ci yoonu murit te lu mu am jox na ko Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Man du ma jébbaloo ci ku dul jox Sëriñ Tuubaa addiya. Sama sëriñ nag lu ma ko jox mu jox Sëriñ Tuubaa.
Cey lo.
Man xawma lu mën a xew, waaye ki ma jébbalu jamonoy Cheikh Moussa ba léegi lu mu liggéey jox na ko Sëriñ Tuubaa, muy doomi Sëriñ Lamine Sylla ji, Sëriñ Mad Sylla, ñu naan ko a Cheikh Babacar Sylla.
Ndeysaan.
Bu ma ko tuddee nag tudd naa mboolem ko sant Sylla
Ndeysaan.
Ñu dégg.
ci réew mi, ndax mooy sama wasila te lu ma am moom man ma koy jox digguma olof. Sëriñ Mad Sylla Yàlla na nga fi dollee yàgg ak mboolem rakkam yeeg taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi topp ci ginnaawam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di siyaar bu baax sama jëwriñ ju tedd ji ma jox nga xam ne ñoo àndoon ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, Sëriñ Bayli Sylla nga xam ne ma nga ca xel kom ba léegi. Ñun luñ mas a yalwaan wala ñu màjjal ko Sëriñ Saliou Mbàkke lañ ko jox,
Ndeysaan.
Cey lo.
ma nga ca xel kom ba léegi. Sëriñ Bayli Sylla Yàlla na nga fi yàgg. Di siyaar bu baax jëwriñam ji sëñ Mbàkke Fall, généralu Sëriñ Saliou nekk ca Mbuur, ak Ismaïla ak Pape Thiam nga xam ne ku baax la, daa bokk ci ñi niy xelal di ko baax.
Ndeysaan.
Di siyaare waa Mbuur gépp nag, soxna Anta Balla bokkoon ci sunu yaayi daara moom it ñoo ngi koy siyaare. Di siyaare waa Mbuur gépp, bu ma nee waa Mbuur gépp nag siyaare naa leen ak waa Touba gépp. Di siyaare Sëriñ Mouhamadul Mountakha, xalifa général de Mouride,
Mat na ko.
Cey.
ndax yax fasu ni jundu ilaahi la alamin bu sëñ rek di dox moom rek laay gis ci moom armée bi Yàlla bi, man moom laay yëg ne ah gisuma ko nag, waaye xam naa ne kii am na ay beneen armée bu ko tiim bu dul armée bi saa ak Sëriñ Cheikh Jëmb Fall.
Ndeysaan. Fallu mi kéemaan la de.
Ma ne Sëriñ Cheikh Jëmb dugal naa ci mboolem Baay Fall yi, rawatina nag ki nga xam ne daa am cër ci ëtt bi lool, muy Sëriñ Cheikh Ngunda, Yàlla na fi yàgg
Waaw. Waaw, maa la wax. Caay.
Cey.
lool te wér.
Waaw, kooku de mooy sunu lépp,
Di siyaar bu baax, waaw mooy suñu lépp.
Ndeysaan.
mooy sunu lépp. Waaw.
Di siyaar bu baax ndeysaan sëti Cheikh Ibra Fall yi, ndax ñëpp tey bis bi dama ne leen maa ngi dem ci seen ëttu maam ba, waaye Cheikh Ibra Fall laa ko jéglal te Cheikh Ibra Fall moom lépp.
Waaw.
Di siyaar bu baax Sëriñ Fallu Fall moom Cheikh Abdou Sakkoor, Baye Ngunda Fall Sëriñ Saliou ba ko yoroon doomam la, Baye Ngunda muy sama xarit ñu jaxasoo lool.
Waaw, maa la wax lii.
Sëriñ Bada Assane borom Bawar moom it di sama xarit
Ndeysaan, Yàlla Fall ñu ngi koy ziar bu baax,
Waaw.
Fall, dégg nga,
borom xam-xam bu rëy bi te noppi lool ndeysaan.
Yaa ngi tudd ay jàmbar.
Sëriñ Bada Kan Siin, dégg nga, Sërif Assane Fall mu Sëriñ Cheikh Mbacke Fall fi nekk fii Thiès ci Thiès ci Baye Fall yi.
Yaa ngi tudd ay jàmbar.
Di siyaar bu baax Sëriñ Aliou Fall France,
Ndeysaan.
Doomu sëñ Fallou Fall mu sëñ Aliou Fall ba, waaw.
doomi Sëriñ El Hadji Fall la, ma nga ca France, ak soxna Jayna bu Sonko Hollande, soxna Jayna bu Sonko ak Pape Gise France, ñoom it ñoo ngi topp jotaay.
Mu sëñ Aliou Fall ba, waaw waaw.
Pape Gise maa ngi koy siyaar. Maam Cheikh Ndiaye, maam Cheikh Ndiaye fii ci Ouest Foire, dégg nga, saahibul asrar muy Sëriñ Leemu Ndiaye, moom ngeen di dégg ma naan bu ma demee Thiès mooy féetewoo wàllu xéewal gi te daanaka ndawal lay doon,
Waaw.
Man na ko waaw.
di ma jox xaalis ba noppi di ma dimbali bu baax.
Yow da ngaa war di kii ndawal bu baax macha allah. Dëgg la.
Saahibul asrar maa ngi lay siyaar, dëkk fii Thiès di mag ci Alaaji Njaase Njaay.
Góore waay. Waaw góor.
Maam Cheikh Fall ñoo ngi koy siyaar wér, maam Cheikh Fall Kamal nekk fii ci Ouest Foire, maam Cheikh Anta sëñ Mbàkke Anta nekk fii ci Ouest Foire ñoom it.
Macha allah.
Soxna Kan Allemagne nga xam ne tey rek yónnee na ma jeesneer yu bari. Soxna Astu mum Sëriñ Abdou Fata nekk fële moom it ca Espagne ñoo ngi koy siyaare. Imaam Xasali mu mujj mi
Waaw.
Waaw.
nekk Ouest Foire ñoo ngi koy siyaare, ak Sele ak Abdou Mbay ak waa daayira tey Sirul Asir yëpp, ak Maxtaar Samb ak Sëriñ Xaadim Samb ak Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne Jëwriñ la ci liggéey bi.
Waaw waaw. Mat na mat na mat na. Dëgg la. Jërëjëf. Waaw. Ndeysaan, liggéey bi. Ndeysaan.
Ak soldaaru borom Tuubaa, kooku duma ko fàtte, soldaaru borom Tuubaa ak bëgg Bamba.
Jërëjëf.
Bamba tamit sama xarit la. Ak sëñ Moustapha Guèye.
Jërëjëf Mouhamed. Ñoom ñëpp rek ay murid lañ.
ñëpp daal waa Mbuur gépp ak mboolem Mbàkke Mbàkke bu nekk Mbuur.
Jërëjëf.
Ak samay mbokk groupe bu sopp Sëriñ Fallou Tine nag amal na Yàlla ca seen Badara.
Waaw, bëgg nañ lool, waaw.
Groupe bi maa ngi leen di siyaare. Ak di siyaare sama yaay ak Madditin ak mboolem tund ahlu jaag gépp. Maa ngi leen di siyaare, sama mbokk yëpp maa ngi leen di siyaare.
Nang fi yàgg lool te ànd ko te xam ni nag talaata bii di ñëw, mbokk yi, spécial ndogu yi la ñu fas yéene seq ak sëñ Mamour Ndaw mi. Am nañ nag benn invité surprise boo xam ne nañ bàyyi ba booba rek, incha allahu rabbi, ndax moom it da di Baye Fall. Jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ñu doon jàppale si liggéey bi. Xam ngeen ni sëñ Yankuba Daabo moo nekkoon si caméra yi, si wàllub régie bi, réalisation bi ak son bi ak vidéo bi di woon Mohamed Thiam, ak synchronisation bi sax si réseaux sociaux yi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye Sow moo nekkoon ci wàllub son bi, di ko jaajëfal bu wër a wër. Di leen sant nag ndax ñoom ay jàmbaar lañ, waaye di sant bu baax tey ñaanal sëñ Alioune Thioune, sunu borom gën koo taxaw ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di bëgg lool wax dëgg Yàlla si jotaay bi. Xam naa ni loo ñuy tufli rek ñu wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf. Waaw, ndeysaan. Ma waa taxawal.
Liñ fas ci ñaan
Yéen nag maa ngi leen siyaar seen Badara, Yàlla na ngeen fi yàgg.
Amiin barke.
Yéen ku leen xool xam ne Cheikh Ibra Fall naxu leen.
Ndeysaan, alhamdulilah ndax Yàlla.
Waaw, Mamour Ndaw, maa ngi leen di siyaare. Cheikh Ibra Fall naxu leen. Sëriñ yi ngeen sukk jébbalu naxul leen.
Alhamdulilah.
Ndax ku leen xool xam ne ak defaroo ngi ci yéen. Seen Badara Ndim, seen Mamour Ndaw, maa ngi leen siyaare. Souleymane may sa mbokk tamit maa ngi koy siyaare.
Waaw, gone la, waaye ñaanal ko bu baax.
Ku baax la.
Waaw, ñaanal ko bu baax.
Di siyaar ñaari xale yu tuut tànk yoo xam ne ci Ouest Foire la nekk, di bégee njàngum xasaayid mi. Muy Bamba Diop ak Bamba Barxam.
Loolu ndax Yàlla. Ñooñu noonu rek lañ mën a mel.
Ay tuut tànk la, ñu baax la. Di siyaar waa Ouest Foire gi.
Yow tufli Waaw.
Adduna bi yëpp maa ngi leen siyaare. Mboolem adduna.
Waaw.
Sénégal ak France maa ngi leen siyaare. Kon mooy xanaa ñu ñaan ci
Ñaanal mu rek, waaw. Ngërëmal Seex la ñu sàkk.
Arsalin wa kulli fadili wa kulli xayrin wa kulli saayili arsalin day xol.